Diggu guddi mu dal di lëndëm, xel sori lool, rangoñ tuuru, nga toog ci jotaay ñu waxtaan nga jooy. Ndekete ki tax ngay jooy mooy ki nga xam ni lu Yàlla sàkk moo ko ci gënal, ba tax na xeetu nit daldi gën ci mbooleem lu Yàlla bind. Sang bi waral loolu sunu yonen la, gën gi mindeef la. Ya Muhammad ya Habibi, ya Ahmad ya Sayyidi, ya Yasin ya Khalili, ya Rasulallah. Ya Muhammad ya Habibi, ya Ahmad ya Sayyidi, Yasin ya Khalili, ya Rasulallah. Xam naa man mënuñu ma comprendre, waaye bu ma kenn jugé, ndeli ma fekke te dund ko man ci leeram ma tax ma mën a seede. Li ko waral di mbëggeel gu dëggu ci yaa Muhammad di gën gi mindeef. Yow sama soppe, kaay ma wax la tarbiya ngir nga mën a egg ci keppaaru Seydi Ahmad, Seydil Kawnayni wa Saqalayn. Jalal juróom ñaar ci jikkoom, zikral ba egg si nga nuyoo ak salaatul fatiha ci biir bërëb boo xam ni jawharatul kamal lanu fay zikr. Su ko defee gën gi mindeef xëcc sa ruux dal di koy foon. Ya Muhammad ya Habibi, ya Ahmad ya Sayyidi, Yasin ya Khalili, ya Rasulallah. Ya Muhammad ya Habibi, ya Ahmad ya Sayyidi, Yasin ya Khalili, ya Rasulallah. Su yonnen jóge ngir wax ak soppeem di boroomam, xaybu lépp nekk di weex. Su rombe saalixiin yi ak yonent yi àndandoo naan ko ya Muhammad ya Habibi. Mu romb malaayika yi naan ko ya Ahmad ya Sayyidi. Mu romb espace intermédiaire yi ni ko Yasin ya Khalili, ya Rasulallah. Ya Muhammad ya Habibi, ya Ahmad ya Sayyidi, Yasin ya Khalili, ya Rasulallah. Ya Muhammad ya Habibi, ya Ahmad ya Sayyidi, Yasin ya Khalili, ya Rasulallah.